Ci leen sëñ Abdou Bara Dolly moom dong mooy wër di wax ne borom xaalis la, moom dong moo yëgut ni yorut, nit ñi yëgut nit ñi yorut. Lu tourné dépensé naa fi 30 million, def naa fay nangami million, campagne nangam, may naa nangam, def naa nii nangam, yorut.
Non.
Parce que li muy exposé pour montrer ni dafa am xaalis moo lay wan ne la lii, maanaam li muy wax ni di ko xëcc newu fa. Wallaay yorut, coow lee bari rek.
Alaaj, fii mu am kër, ku yorut du fi am kër de.
Oh.
Yéen kay laaj leen ko xaalis.
Wala ñaar yu dend, ñaari kër yu dend, alaaj, yu ëpp taax mii.
Yow fi nga dëkk nii, bu la neexee nga filmé ne sama kër gaa ngi nii di, loolu yomb na di vidéo ne sama kër gaa ngi nii. Bu la neexee léegi nga dem fee wane sama oto, ñaan la son bu oto bii nag kërëb kërëb mook laat sorewuñ laat latjo sëñ Abdou Bara Dolly mooy latjo politicien. Wóor na Yàlla mooy latjo politicien. Vidéo boobu, vidéo ma génn coupeel bu weesoo internet beeg TikTok bii, loolu rek la de. Yow foo gisee mu milliardaire buy noonu ci glace daal, glace gaa ngi nii glace, kooku kookoy Cheikh Abdou Bara Dolly nag mi ngi noonu, mooy bi mu nuuroo ci glace gi loolu la. Yaa ngi dégg naan du ma añ ci fii ak fee laay añ ak borom alal dina lijjanti ay ceeb, fee la ceeb bi gën a tooy ak kii boo gën a kii ak fee la gën a lool ak maanaam toog ci émission ne damaa waroon a jënd Walfadjri 2 milliards. Xam nga loolu pour montrer nit ñi ne yor nga xaalis, fu mu jëlee 2 milliards? Fan la jëlee 2 milliards?
Nee na.
Fan la jëlee deux Waaw.
Waaw, bala nga àggale foofu, nee na. Bi Ousmane Sonko Diomaye téye passeport yi, moo dem ci ambassade bi ni ko joxal kilifa diine yi passeport. ñu dem faj ji dañoo ambassadrice bi.
Moo ko wax Moo ko wax kan?
Waaw.
Ambassadrice bi la ko wax.
Waaw, dafa dem ci ambassadrice bi ni ko joxal ñi passeport yi. Nee na loolu Sonko wax Mbàkke.
Moom mooy gérer passeport yi.
Déedéet, li gisoo Sonko bi mu waxee Mbàkke, ambassadrice bi mu ni woon.
Waaw.
Maanaam teel sa loxo ci Sénégal ndax.
Waaw, kooku visa la doon wax.
Waaw.
Pour jox ne daf ne mën naa leen a jox.
Waaw, léegi nag nee na Cheikh Abdou Bara Dolly moom moo dem ni ko ñii dañuy xeex kilifa diine ba joxuñu leen, jox leen passeport ñu dem faju.
Non, passeport yi yoruñu ko.
Moo ko wax.
Ambassadeur yoru ko. Waaw, moo tax moom dafa xamut ambassadeur lu yoonam ci passeport yi.
Moo ko wax.
Yorul passeport u kilifa, yor passeport diplomate gouvernement bee koy joxe quand même.
Non, passeport normal la wax.
Passeport normal de ambassadeur
Non, Diplomate kenn maam kooku doon aw si suuf.
visa. Kon Alaaji yow
Kooku doon aw si suuf di ko joxe. Sonko ni ko maandu ci nii réew mi doxee léegi Cheikh Abdou Mbacké.
Waaw, ni ko maandu
Waaw, kooku visa la leen doon defal ka.
Waaw.
Waaw, moom laa moom la wax kii ni ko defal kilifa diine.
Nee moo dem ni ko
ci mbir yi dara, maanaam sa Abdou Bara day ñëw fekk waxtaan mu ñëw naan ne wax ji nii la demee, maanaam xamu ci leen. Lii muy wax nii yëpp ay wax la yoo xamante ni bi vraiment man dama ko yërëm quoi. Vraiment.
Alaaji Cheikh Abdou Bara Dolly mën na laa fekk fi nga toog mu may la kër gu pare. Clé en main.
Mën na ko may oto sax kay. Oto mi oto boo si bëgg waxal ban nga si bëgg.
Alaaji, clé en main, Cheikh Abdou Bara Dolly mën na laa jox clé en main.
Mën naa ko garanti man.
Clé en main.
Man maa garanti dem mu jox ma oto bi ma ñëw jox Alaaji Sa Ndiogou.
Wóor na Yàlla.
Cheikh Abdou Bara
Waaw.
Billaay bés mu fi mayeb oto jàmbur. Xam nga li neex booy c'est que mais toog daan dama doon jënd Walfadjri 2 milliards kërëb kërëb.
Waaw, ndax seen émission bi.
Pour émission ba maanaam mel ni xam nga kuy taxaw naan boobu jënd émission pour 2 milliards, xam nga dégg koy niveau bi mu teg boppam. Yow déggoo li wax, maanaam am na lu ko naqari ci émission bi, léegi pare na pour def ci 2 milliards, maanaam 2 milliards yooyu considéré bu ko de. Déggoo li mu la wax xanaa ne la c'est pour jënd émission, pour éliminer émission boobu, donc 2 milliards la waroon a def ci
Pour benn émission buñ fi jëlee.
Sëñ Abdou Bara Dolly dafa xamul milliard, moo ko Assane yam. Wóor na Yàlla ay millions la xam, xamul milliard. Moo tax moom fu ko coow li fekk rek mu ne milliard.
Alaaji, dama Cheikh Abdou Bara Dolly mën na laa may këru clé en main. Sëñ bi li mu yor ci kër.
Wóor na Yàlla yorul.
Suuf li mu ko am ci Touba.
Xoolal.
Li mu am ci oto.
Fii mu ne fi ñu doon jox kii yooyu, nee na foofu am na fa ay terrain.
Waaw.
Wóor na Yàlla amu fa mètre. Centimètre amu ko.
Waaw, fii laa wëyee am na fa de kon.
Fi laa wër.